Am na ay internautes yi wax naan il faut que Oustaz Mohamed Mbaye leeral li ko père wax.
Day ñëw.
Su amul yàlla bu ma gisee borom Tuuba.
Ñu déparé daa waat ni du taxaw.
Waay yow waay.
Waaw, yooyu du ko tey, yooyu du ko tey, yooyu du ko tey.
Te l'islam nee na boo jógee waat rek jóg di nga ko yàlla baal la.
Waay Man kay man defu lu ma ko waaw bu ma def su leen neexee ba keroog may jógee seen TV bu nu dindee ci lii.
Mënoo ko.
Dama ne ba keroog may jógee seen TV bu nu dindee ci lii mais plateau.
Dëgg la.
Waaw, xel yëpp dem ci man. Waaw, ba kooku sama empreinte la, sama slogan la.
Inter
Ba kooku sama slogan la.
Sofia.
Waaw.
Internet yi ñu ngi kaas ne leen père bu leen ko yeewal, da leen ko bàyyi mu
Su ma yeewul ma wax ak moom.
Waaw, parce que
ndax li may wax lu ma gis la. Lu ma gëm.
C'est que Cheikh, da nga ñëw bëgg a jaxase sama Di jaxase père ak Oustaz Mouhamed Mbaye.
Jaxasewul dara de. Waxu ko.
Ñuy xuloo.
Waxi jàmbur lay nettali.
Mais père, kii mënul dawal yooyu.
Nga ne lan?
Kii mënul dawal ñeent ru yooyu.
Dama ne leen su fekkente ne amul.
C'est que Cheikh
Su fekkente ne amul yàlla bu ma gisee borom Tuubaa. Dama ne Mohamed Mbaye yow yàlla yàlla déedéet, non non, bul wax loolu.
Oustaz leeral rek yow rek leeral rek yow nag ñu
Mais mënul dawal loolu.
Dama bul wax loolu mel dëgg. Am Mohamed loolu amul. Mohamed nga tudd ma tudd Aboubacry.
Ay Aboubacar tey laa ko doog dégg père laa dégg ci yow.
Non, waxuma loolu, lii ma lay wax. Moto boobu am ñeenti tànk yi. Laa ilaha illallah.
Oustaz doo leeral rek yow it nag.
Fan nga ko
Wala
mais fan nga ko gis? Mais fan nga ko gis?
Dama ne lii ma la wax
Yow Oustaz yow nag yow li Alaaji Mbaye Alaaji Mbaye
Barke borom Tuubaa am na. Wallaahi.
Plage boo ko gis.
Wallaay saa duma fa.
Non, Alaaji Mbaye
yow bon waa ba
Yow mais
dama ne.
Oui.
Waaw, lii ma la lu am la. Lan nga ne Waay waay dama ne Waay.
Yow. Seen TV. Laaj ñu la Makka ak Bercy bu la gën a.
Bercy.
Yow.
Bercy.
Ñun la Makka ak Bercy bu la gën a.
Bercy.
Léegi kan moo ma ko waxoon?
Yow.
Kan moo ma ko Kan moo ma ko
Fii ci kër gi. Bougane la Makka ak Bercy tànn nga ni Bercy ngay dem.
Bougane Gueye Dany.
Bougane ngi Ayca.
Da nga may déglu. Bougane moo leen nettali loolu.
Fii ci kër gi la xewee ñu ñëpp ko fekk.
Kon am na.
Waaw ñu ni ko Makka ak Bercy.
Waaw, mais non, su waxee day déglu. Eh déglu déglu.
Safia yow li waaye.
Waaw, mais du déglu, il n'écoute pas.
Ay père.
Père yéen a doon Bercy doo leeral.
Waaw, mais du déglu. Du déglu. Du déglu. Du déglu.
Non père, ça c'est grave.
Dama ne lii ma lay wax.
Bercy.
Yow waaw.
Bercy.
Papa xaaral ñëpp noppi. Am ci fulla ak fayda.
Ba pare nga seet.
Ah non, ñi dañuy déconné, yéen da ngeen di déconné de.
Waaw, damay laaj ma dem wala ma noppi.
Non, demal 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 demal.
Bougane Gueye Dany su fekkente ne man ak yow waxante na.
Oustaz yaa ngi tooñ Bougane tamit. Demal papa.
Mais da nga may déglu wala.
Ah, damay suruxal de temps en temps.
Waat nga fii léegi toog.
Da nga may déglu.
Bul waataat. Sëñ Mor Abi moom jàpp ci rek.
Oustaz bàyyi jàmm.
Waaw, mais du lu déglu.
Mais Oustaz.
Laajal lu internet la.
Déedéet déedéet.
Dana leer munoo toog.
Internet yi xamuñu si dara.
Bougane Gueye Dany maa ngi ñaan ci barke Sëñ Modou Habib Mbacké su fekkente ne ba may dem Bercy man ak yow waxante nanu nga ne ma Makka ak Bercy bu la gënal, ma ne la Bercy moo ma gënal. Dëgg sama tànk bi Makka ci këru àdduna. Su fekkente ne waxuma la loolu ren jii ci Makka jii yàlla naa dëgg sama tànk bi Makka ci ba.
Waaw yow.
Léegi papa.
Ak moom dina garaaw ren de.
Bay papa, instant yi yow xoolal Oustaz Mouhamed da la bëggoon a kii rek coup bi nga ko jox la la bëggoon a sànni. Mais Oustaz yaa ngi tooñ sam papa te loolu neexul.
Déet, du ma doonoo waatoo de. Taalibe fekkente ne waxuma la loolu yow Bougane. Ren sama tànk bi yàlla naa langaamu ci barrière u Mohamed alayhi salaatu wa salaam te du jóge ci sa poos. Te du jóge ci sa poos yow Bougane.
Bougane nee na ci père.
Ayca ayca.
Doonoo waatoo de, murid laa te musuma def sëñ Modou Habib lu ko naqari. Musuma bulu gi ma jébbalu ci yow. Sos wii nu ma sosal su fekkee amul sama tànk bi yàlla naa ko dëgg Makka, yàlla naa ziyaare Rasulullah ren. Su fekkente ne am na yàlla bu ma dëgg sama tànk Makka.
Kon léegi yaa Bougane bu la joxee paas ba dem.
Su ma Bougane joxee du ma dem. Ah, barke borom Touba Mbacke du ma dem. Dara jëy sëñ Touba du ma joxee du ma barke sëñ Modou Habib Mbacke lii nga ma sosal su ma Bougane joxee paas du ma dem. Du ma dem de.
Bàyyi mu sedd. Dama la ko ñaan ngir yàlla. Bàyyi mu sedd.
Man de ci plateau bi laa toog ba saag rek Léegi alima ci plateau bi laa toog.
Toogal.
Kii fa la ma koy naan doon may fay.
Waaw, toogal. Waaw, xaaral ma dindi ko, xaaral ma dindi ko. Doo bëgg yaa may
Kii su ma ko naanee suba ñëpp naan ko.
Sponsor la. Sponsor la, maa bëgg nga dal.
Su ma ko naanee suba ñëpp naan ko.
Ma xam loolu.
Su defaral papa meew du
Yow loolu laa amul jar.
Léegi papa, li sponsor la, ndox bi Kaya la tudd, ndox bi.
Oustaz, Oustaz tooñ na père, tooñ na
Léegi Oustaz baal sam papa.
Dina leer kay.
Tooñ na père, tooñ Bougane.
Dama ne dina barke borom Touba.
Cheikh.
Damaa dogu doonoo ñaanante yàlla.
Non, tooñ na- non, tooñ na père,
Xadi Cheikh bu.
Doonoo ñaanante yàlla.
Non, non, non.
Ci barke sëñ Modou Habib Mbacké.
Non mais Bercy bi.
Dogu naa ci barke. Bougane wax na ma loolu.
Waxu la ko.
Ma tontu ko loolu. Sama tànk bi yàlla bu ma ko dégg.
Waaw, mais père, yow bi nga
Su fekkente ne nag amul doon ma koo sosal ren yàlla naa dem Màkka te du jóge ci poos.
May ma tourné waat ci Bachir. Oustaz, maa ngi jégalu, bàyyi ba ñu ñëw sa parti nabien bu ruube sama parti, sinon sa parti bu ñëwee dama koy ruube. Waaw, bàyyil jàmbur, bàyyi ko mu nekk si jàmbur liggéey.
Wallaahi damaa liggéey woon.
Bachir, dëgg rek.
Liggéey woon de, wax dëgg yàlla.
Barke borom Tuubaa.
Daa liggéey woon de.
Damaa liggéey woon. Waaw.
Oustaz, bàyyi père, bàyyi père.
Liggéey woon.
Dem ci saa si damaa egg rek France 24 génne ma.
Billaay.
Ñu wala la ngay entraîné sol blouson.
Déedéet, ak ba mu mujj kooku ci entraînement Entraînement ba kooku mi ngi nekk ci
Mais man France 24.
Non, bu demee Al Jazeera, bu demee ci Al Jazeera.
yow ñii waaw, daal di may génne ci saa si.
Te père bu demee
Benn hôtel.
Benn hôtel, benn lal.
Benn lal.
Maag yow. Waaw, ñoo reerandoo.
Te demoo soirée Wally.
Mu bëgg sëñ Modou loolu da nga génne kàddu.
Waaw, sëñ Modou Habib laa gis ah kay. Ah kay. Waaw, dem naa waa Dem naa waaw.
Da nga liggéey woon ci soirée.
Papa.
Nanu dem ci tëj saison bi nii wax. Man li ma wax moom mënu koo wax.
Nee na ñu dellu ci
Dafa dawal moto ba ca ginnaaw billahi barke borom Tuubaa Mbàkke. Barke sëñ Modou Habib.
Xamoon nga ni
Maa gis loolu, man maa gis loolu.
Defal ñu ay
Wallaahi su ma gisoon Modou Habib Mbàkke. Gis naa de. Wallaahi maa ko gis. Man maa ko gis.
Père ñoo ko ñaan père.
Ah, lan moo tax mu def
Père yàlla nga dem
Sofia, défendre naa père ci Bercy bi. Non, défendre naa père ci Bercy bi. Ah Sofia, yow Sofia, yow kon yow ni nga mel.
Ah, li ma xam de.
Yéen jaxase nit ñi.
Li ma xam de.
Vélo moom xam naa ki ci nekkoon.
Père yàlla nga dem Màkka.
Papa.
Yàlla nga dem Màkka.
Dama ne doonoo waatoo rek. Doonoo waatoo.
Waaw, non, na gaaw, na gaaw. Na gaaw dem umra ji ñu teg ko Al Jazeera.
Yàlla nga dem Màkka.
Gëm sëñ Modou Habib taxawal. Barke borom Tuubaa.
Défendre naa père ci Bercy bi.
Waaw.
Mais damay défendre dem Oustaz Mohamed Mbaye ci squad bi.
Xam naa ki ci nekkoon.
Waaw, non mais ñaar
Am na de.
Man xam naa ki ci nekkoon.
Am na de. Ba baax mais am na de. Gis naa Waaw, sama bët de.
Papa, xam naa ki ci nekkoon. Am na, xam naa ki ci nekkoon.
Non, ñaareelam la tegoon ci ginnaaw. Xam nga télé dafa doy waar. Ñaareelam la tegoon ci ginnaaw squad bi.
Sofia.
Barke sëñ Modou Habib gis naa.
Oustaz boo ko boo ko leeral man dama leeral.
Du ma fen de.
Oustaz.
Sofia, billahi.
Waaw.
Wallahi tallaahi du ma def lu araam mukk bët di ci tege.
D'accord, mais lii ma la wax de gis naa ko.
Ma ne gis naa la.
Waaw, mais bu ko neexee kii jabar.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Yow yow mënoo maa bàyyi.
Mais jabaram la si teg.
Yow mënoo maa bàyyi.
Jabaram la teg si.
Mais bàyyi ma.
Maa bañ, jabaram la teg si gannaaw.
Yow mënoo maa bàyyi. Am na de.
Al Jazeera.
Nañu bàyyi
Père dina dem Màkka, Al Jazeera dina ko teg.
Man waxuma ak yow.
Ci téléphone bi toj. Ay ñu lay déglu.
Père dina dem Màkka, Al Jazeera dina ko teg.
Xam nga yéen a ma jaxase ak moom. Maa ngi naan sa téléphone baa ngi sonné, mu ne ma sa yoon nekk.
Waaw, sa yoon nekk.
Sama yoon nekk si xuloo.
Sofia, mosuma xam ni nga mel.
Non Cheikh, lii yëpp yaa fi andi. Yow Cheikh, na nga yem lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi.
Non.
Dimanche bu ñëw ci.
Non, man gis-gis léegi dootuma ko seetaan ci télé bi, damay ñëw toog ci seetaan. Non, musuma xam ni gis-gis nii la neex.
Gone bu tuuti bëgg Man maa wax.
La xam na ko, musuma xam ni nii la neex.
Non, bu mu ko nan seet. Doonoo waatoo. Doonoo waatoo rek.
Nañ seetaan.
Man ak yow ak Bougane.
Moom non, musuma def émission bu neexee nii.
Franchement.
Musuma reetaanee nii, mais bon. Genre jotaay yi moom, je pense xam-xam nga ciy gën a jëlee que leneen ak leneen.
Kii mooy fii mooy Sen TV wala Waaw, loolu mënul ñàkk.
Waaw. Père naa ko may benn incha allah rabbi. Père moom père moom naa ko may benn, dugal ko ci sama compte incha allah rabbi.
Ayca.
Ah déedéet, sa bopp nga koy may ndax yii nga cee lekk.
Ne ko waaw.
Ah, soo ko defee am ci ay vues.
Non, vues yi fayul.
Defaloo ma ko mënoon a xam.
Mais
Ngay def di am 2 millions de vues. Léegi soo koy def sa bopp ngay liggéey.
Mais père, vues yi fayul.
Dama ne bàyyi ma, bàyyi leen ma.
Père, vues yi
Bàyyi leen ma, oh seen bopp ngeen koy defal. Seen bopp. Soo ko defee dugal ko sa compte, léegi yaa ci am say vues.
Waaw, léegi su ma ci amee vues ñu seddu vues.
Yow nga yaakaar ne su ma demee du am ñu may wax naan ma papa diw ci yow lay liggéey. Benn vue ci man.
Non, musuma def ci yow vidéo. Musuma wax ci yow, musuma. Peut-être aujourd'hui ça sera la première fois ma def ci yow vidéo.
Incha
Incha allah.
Négal ba nga def ko nga xool vues yi ngay am.
Ah.
Lay demee.
Dégg ah.
Ñaata vues la am pour yow?
Je ne sais pas, mais négal ba nga def.
Papa mooy laal yokku, continuer.
Bon, je pense que Sophie wax na lépp. Tey dafa am loo xamante ni dafa dugg ci biir kër yi muy internet.
On s'excuse, ah, ñu ngi revenir ci thème bi. Nii.
Waaw, tey dafa am loo xamante dafa dugg ci biir kër yi muy internet.
Donc dem na ba tey waxtaan amatul. Donc c'est sottante xalaat amatul. Tey nit ñu bëri da ngay ñëw sa kër sax wala nit invité la këram, temps bu mu waroon passé ak yow ci téléphone am la koy passé. Donc loolu tamit bokk na ci lu bëri. Tey boo xoolee internet Sénégal wala li ñuy wane ci internet bi tey, lu gën a bon la ñuy gën a fësal que lu baax. Et c'est ça où le bât blesse, c'est-à-dire ñiy def naka sudul noonu wala ñiy wax naka sudul noonu, ñooñu la ñuy gën a seetaan wala ñooñu la ñuy gën a bàyyi xel par rapport ñi nga xamante ni ñu ngi wane lu baax, ñu ngi def lu baax. Tey boo duggee ku mel ni benn compte Sophie Gueye wala benn compte keneen, bu defee vidéo ci lu baax, nit ñi duñ ko seetaan. Waaye tey il suffit que nit yëkkati lu bon teg ko ci deru Sophie Gueye, da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy ñëw seetaan vidéo ba pare, mais dañuy appuyer kooku li muy wax alors que xamuñu Sophie Gueye. Mooy damay rebondir ci mu doon wax sànq rek, muy jugement. C'est-à-dire y a beaucoup de personnes dañu lay gis à travers les réseaux sociaux wala li nga ciy def, ñuy porter benn jugement bi nga xamante ñu ngi koy teg sa ndodd te ñoom xamuñu la, xamuñu la ci aadama, xamuñu la ci Awa. Donc je pense que loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni métti na ma trop ci Sénégal, mooy la fekk nit ñi di la juger. Man tout le temps dafa am ay nit yoo xam ne dañu may juger di ma naan da ngay tux, parce que ni sama tuñ yi mel. Waaw, tout le temps y a des gens yi nga xam ne dañu may naan da ngay tux. Te ñun suñu kër, sama maam daf ñoo yar ci li nga xamante ni mooy ci respect, ci yar ak ci teggin. Moo tax pour ma participer ci, man melu ma ni dans la vraie vie, c'est-à-dire man je suis quelqu'un de très immature. Mais ba ma fi duggee, je me suis dit que sama maam dafa ma waxoon boo bokkoon ak ay mbag ndam, da ngay xam li ngay wax, na nga koy waxee ak foo koy waxee, ndax ñoom tamit amaana mën nga wax loo xamante ni dina leen blessé te yow doo ko yëg.
Tout à fait.
Te rus naa toog fii wax fii loo xamante dina blessé kenn ci yéen wala dina gaan ci kenn ci yéen. Donc ça sera la dernière chose bi may def. Mais tey, comme ni ma ko doon waxee rek, tey on est dans une société bi nga xamante lu waay neex def. Waaye mu ma koy wax ci TikTok bi, dafa jékki saa rek saaga ma ndey. Ma bindal ko message ne ko: "Salaam grand, yaa ngi si jàmm? Yéen na la jàmm sonal ba nga màgg, teral sa yaay te teral sa pap." C'est-à-dire tey réseaux sociaux yi bokk na ci li nga xamante ni moom moo yóbbee lii yëpp. Moo tax xale yi di wax lu leen neex, di solo nu leen neex, di defee nu leen neex. Mais képp koo xamante ni am nga repère wala képp koo xamante ni am nga ci ñi ngay seet, doo def lu bon, doo wax lu bon, doo dox ci lu bon.
Dëgg la.
Parce que ko doxalee baaxul. Et je pense que tey xale yi loolu la ñu manqué ci dëkk bi.
Dëgg la.
Voilà.
Merci Bachir. So.
Waaw.
Laataa may delluwaat si sama gars yi.
Non, on l'a dit, c'est-à-dire c'est pas tellement une jeunesse en perte de repère, mais boo xamante ni tey dañu bëgg même jël amul A rek dafay am B. Amul secret. Vous, c'est un choix de la vie. Donc nit ñi ñooy choisir defar benn société boo xam ne jeunesse bi dinañ am repère, wala ñu nekk société boo xam ne on est dans le déni et le jugement. Déni et le jugement mooy lan? Li ñuy dégg depuis tout à l'heure. Jeunesse bi lii, mag nii, nii ngeen def nii, na nekk ca safaan, nekk ci naka sudul noonu. C'est des gens qui ont des histoires de vie, yaa Sayda. Am ay jaar-jaar, am fu ñu jóge. Léegi yow bu dee benn Sophie Gueye da nga jàpp ne sa yar dafa mët, wala yow kilifa bi da nga jàpp ne yow tollu nga yàlla foo xamante ni yeneen nit yi tollu ñu de faire mooy nga jël nit nga wax tamit yow environnement bi nga màggee, say frère seetaanuñ la.
Dëgg la.
Heure boo demoon boo ñëwee danañ la soññ.
Wallaahi.
Kon yow dans ton encadrement am na ay nit ñoo xam ne ñoo la dimbali tey ba nga mën a taxaw nekk Sayda tey. Boo waxee ñu ne tamit mooy li may wax rek, àdduna moom ñëpp mënuñoo bokk yam. Am na ñoo xamante ni dañoo choisir effectivement yoonu mbonte. Ma ne bu seen bant demee ba wow, neex nañoo naam waxtaanal, mais y a une partie, il faut l'accorder, c'est des gens yoo xamante ni ils ont choisi la turpitude. Boo taxawoon 100 ans di leen waar, yaa Sayda, di leen wax baax leen, aw leen fii, ils ont déjà choisi leur chemin. Donc ñun tey li ñuy prôner encore une fois, Safia, mooy la communication, l'encadrement et le choix des rôles modèles. Yan jeunesse tey ngeen di gis souvent ci télé bi? Ñan ngeen di waxtaane? Ñan ngeen bëgg jeunes yi di leen gis? Ñan ñoo am ay 1 million de vues, 2 millions? Ñan la? Mooy ñi nga xamante ni tey effectivement daa chaque jour bu xëyee nga jàngal nit nu muy sëyee, jàngal ko diineem, am na ay vues. Moo tax tamit ñiy baax ñi ngi baax ba tey. Yaa Sayda, tu es suivi. Ñi nga xamante ni jeunesse bi dañuy daw seen ginnaaw, ñan la? Bokkul ak man sama contenu, père day ñëw xool, Benoît xool sama contenu, mais bokkul ak xale yi. Xale bi bu ubbee TikTok am dafay choisir ki muy sa doom day choisir ki muy daw biir compte am. Léegi yow jëlal sa téléphone doom nga xool tey yan ko. Voilà, di nga xam sa doom Lan la intéressé wu lan.
ban profil la bëgg.
Kaay ma woon la tel profil, kaay ma woon la telle personne. L'encadrement dafa am solo ci dundu doom.
Benoît ak Prosper, vite fait, parce que temps bi dab nañu. Ben, ñu déglu la yow itam.
Waaw, man li may wax rek, li yàlla di def tey, dama tëdd sama kër, dama fàtte turam daal, Duudu la tudd xaw ma, mais waa ji fi mu nekkoon un an la fa absenté, mais mu jékki-jékki ne tël. Mais boo gisee xale yi mbu si kaw waa ji, ñii di langaamu fii, ñii jàpp si bopp bi, ñii jàpp si tànk bi, may partage vidéo yi, ma ne kii ku baax la quoi. Des milliers de jeunes, ñii di langaamu si bopp bi, ma ne kii modèle la boo xam ne pour xale yi uteeg Société bi ñu nekk, parce que on a une société boo xam ne société bu soxla ñu utiliser loolu pour exploiter ko, yàq doomu Benoît wala yàq ma man. Du ñu pardonner. Là fi may waxee mooy sànq dama ne fougue de jeunesse ànduma si. Am na xale yu def ay safaan ba ñu wane leen si internet bi. Mais xale yooyu, est-ce que xam ngeen société Sénégal du leen récupérer mukk?
C'est ça le problème.
Ku si màgg ñu génnee laatal la sa vidéo ne lii bi nga nekkee xale def nga ko.
Dommage.
Ça, c'est
Et c'est très dommage dans ce pays.
Merci, Père.
Ñun, on est dans quel pays? Ndax jullit bi Yàlla santaane mi ngi sañu xol wala nekk si? Et ça me fait rire, Cheikh.
C'est vrai.
Mooy pays bi ñu nekk nii, mooy ku nekk da ngay wax di wax nii, mais xale yooyu damay leen di xool, yërëm leen.
Wallaahi dëgg la.
Te da ngay jël vidéo yoo xale yooyu ñu koy partagé, jox ko ay mag, mag yooyu di koy partagé ñeneen. Mais xale yooyu fu ñu romb, est-ce que dinañ dundati si société bi? Est-ce que xale yooyu ñu ngi leen di xalaat yóbbu leen si ñoo xam ne dañuy indiwaat seen xel, di waxtaan ak ñoom, ne leen kat juumte day am, seen jeunesse ngeen nekkoon, bàyyi leen lii, topp leen yoon bu baax bi, def leen lii? Mais non, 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 da ngay jékki-jékki gis ku bind xale boobu, bu fekkoon dañ ko wone sax mu jël benn prix, ñu ne ah jàllal yow, fii la ñu wone sa awra yi keroog.
Billaay wallaay.
Te noonu lañ koy waxee aisément, ñeneen ñi di commentaire, di koy saaga, di koy def ndey. Donc société bi dafa bokk si li nga xam ne mooy defar xale yi.
C'est vrai.
Société Sénégal def si bokk. Donc en attendant ñu yem foofu ba mercredi, comme que temps bi dafa xoj.
Inch'Allah. Merci beaucoup. Aïcha Dieye, ñu tënk bi ko temps bi xoj nañu.
Maa bi xoj nañu, waaye man du ma bokk ci ñi muy xoj, ndax damay wax, dama ne jeunesse ku ne jaar na ci, waaye ki naan sàngara ba sàngara yàq ko, bu la ne bàyyil sàngara, bu ne ko yaa ma dàq naan, xam na lu tax mu la koy tere.
Dinaa dëgg.
Ñun ñu ngi ci xale gi, xale yi te fas yéene wu ñoo jege ci yoonu ndaw. Mais am na ay xale yoo xam ne aussi ku waxtaan. Defaluma lu tax ma romb ñii di tërëf fii ci mbedd mi nii sama buntu kër ah. Waaw, ma ne Yàlla lan laa def lu tax. Donc toujours may woo doomu aadama yi rek ci li nga xam ne Waaw, ñu di woon nit ñi rek ci li nga xam mooy li ñuy wax sànq, li ñu jeexal mooy récupération.
Te ngi naan sàngara fekk wala yu kamal.
Am yërmande ci doomu aadama yi. Parfois nga gis ni di def amaana moom moo lay jiitu aljanna. Donc yooyu ñu bàyyi ci xel. Foofu laa doon waxee rek, di jaajëfal ñi nga xam ni ñoom ba ñu nekkee ca yëf ya ba ma leen orienté, dañoo ñëngu ñëw, dañoo nangu ñëw te ñu ngi may seetaan, di leen ñaanal bu baax, di jéggalu ñëpp.
Salaamaaleykum. Seyda, kontaan nañu bu baax. Bachir, merci beaucoup, kontaan nañu ci.
Di gërëm ñëpp, di gërëm père, di gërëm Benoît ak ñi fi nekk ci plateau bi yëpp. Di wax Cheikh sama waay la, sama xarit la, mu nekk ku baax. Donc moom présenté woon Cheikh bu baax, nekk ci yoon bu baax, génne son fan yi tuddee ko Yëfu Dof. Donc mu wéy ci li nga xamante ni moom mooy les maux de la société sénégalaise en ce moment, li nga xamante ni moom la ñuy dund. Mais ñi baax ñu ngi baax, ñi bon a ngi bon. Te képp ku bëgg a baax, am na ñoo xamante ni boo leen toppee wala boo leen seetaanee di nga baax, incha Allahu rabbi. Donc di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci dëkk bi, Yàlla sàmm ñu, Yàlla aar ñu. Kër bi ñu nekk aussi di Sen TV, Yàlla jëmal ko ci kanam. Te nit ki moom boo nekk ci dëgg, je pense que waroo ragal a wéet. Te Sen TV këru dëgg la. Donc Yàlla na Yàlla sàmm borom kër gi, sàmm ñi fiy liggéey yëpp, Yàlla defal ñu jàmm ci barke weeru koor.
Merci beaucoup Bachir, merci beaucoup Khady, merci Cheikh. Man damay tàggoo rek en remerciant bu baax Babacar borom Élégance Couture, moo ma ñëwal tey. Il est au 77 431 62 08. Merci beaucoup Babacar borom Élégance Couture. Papa, ñu tàggoo dem ba mercredi incha Allah.
Waaw, nu tàggoo dem. Waaw, jërëjëf. Waaw, yaa Seyda, loolu nga nekk, bu la ci dara jëlee ci këru àdduna. Nee noonu la récupération d'une personne n'a pas de prix. Nee noonu gis nga julli googu ngay def, li muy baax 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 baax, nga xam ne sunu borom moo ko santaane. Defar doomu aadama, mu ëlbati leen ba wàññi leen ba récupérer leen ba ñëw. Ñooñu am nga ci pay goo xam ne yomal xayam Yàlla bu mu naax saay. Moo tax defar rek. Waaye nag na ngeen teey bu baax ci këru àdduna, ci doomu aadama yi. Gaañaa ngi ci gaañi, gaañoo ngi ci gaañi, gaañee ngi ci gaañi. Ñii di tox lu nu am jëndee ko ay laxas. Ñii di ëlbatiku, ñi leen jàpp di leen tëj ak a génnee. Ñii yor ay góobu robaale yoo xam ne fu nu taxaw xet gi xeñ di wunni. Ñii di naan bay tërëf ci mbedd mi. Am na ci ñoo xam ne guddi ajuma gu nekk dinañ di ci gaañi. Gaañee ngi ci gaañi. Am na ñoo xam ne doon cee gaañoo gaañoo gaañu ba te la leen gaañ xamuñu ko, te dajal ñu mel noonu. Toroxal leen moom moo ko.
Wallaay Fall.
Dëgg.
Dëgg la.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf Fall.
Merci beaucoup Fall.
Macha Allah.
Merci beaucoup. Di remercier bu baax a baax Safia ak équipe am ñi mu àndaloon ñëpp tey pour bañ a lim di juum. En tout cas ñu ngi leen di remercier bu baax ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne indeeti nañu ko.
Ki ma solal rek.
Bien sûr Cheikh.
Waaw. Mais bëgg rek am nañu mbégte loolu ci émission. Dafa am ñaar yu ci am solo.
Ma duggee héritage loolu.
Gis-gis dafa am ñaar yu ci am solo. Gis-gis dafa am njàngale bu ci nekk, waaye gis-gis dafa am fàtte stress bu ci nekk.
Dëgg la.
Donc ñi ngi gërëm bu baax a baax suma tailleur nga xam ni Cheikh Sarr la, comme man sama turandoo la. Donc muy Saraba Mode.
Numéro téléphone am di incha Allah.